صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum waa Chantul Mouridina, man la Amadou Gueye, seen mbokk, seen xarit. Maay ziare, di baalu àq, di baalu àq. Yal na Yàlla jéggal ci bis Serigne Saliou mu tedd mii tey ji xam mënoon mooy bis mi feeñoo ci jamono ci àddina gi te tomboon 14 ci digg Tabaski. Photo bii ma lay indil, ki ànd ak Serigne Saliou ci ki ko ci photo bi mooy ki di wax Sëñ Moustapha Sy. Sëñ Moustapha Sy, ku xamoon Serigne Saliou jamono Cheikh Abdou Lahad xamoon nga ko, seen ànd di ko wéttali, di ko gunge ci yoon yu bari. Jamono yooyu itam laa ko xam, laa xam si Moustapha Sy mii di suñu baay, di suñu xarit, suñu wëllëre ndeysaan. Waaye lu jiitu lii nag 1963, booba maa nga Ndar, booba maa ngi ci sama 13 ans, ñu wàcc daara nii alxuraan. Bi ñu ñëwee ba bi kere bi ñëwee ba suñu bunt kër, gis naa sama baay bi wàccoon solaan mbuboom ànd ak ay kilifa, suñu baay di jublu dem fu ñuy wax HLM Lamine Gueye, kër Alaaji Modou Diop. Loolu laa maa koy xàmmee, laa maa koy fàttaliku. Ci laa déggoon tam jamono yooyu ñu dafa am benn oto doomu Sëñ Tuubaa bu ñëwoon, ñu arrêté ko. Loolu daal laa ci mujj dégg ci jamono yooyu. Jamono di dox di dox, suñu kàttan suñu borom ak xéewal teraangaam ba Yàlla yóbbu nu Kaolack. Kaolack tam ma xam fa Serigne Saliou ak Maak Samba Gueye, Cheikh Béthio jàpp, Cheikh Béthio tam ci moom lañ jàpp xam bi min Serigne Saliou nag wax Yàlla. Bis nag ma jóge Kaolack ñëw Touba, jamono Cheikh Abdou Lahad, jaar kër Serigne Saliou di ko ziara. Ba ma ñëwee ma fekk ma toog ak Sëñ Moustapha Sy. Ba ma ko nuyee, Sëñ Saliou ne ma: "Gëj nga Ndara?" Ma ko: "Mbàkke, déedéet." Sama xel ne yar ci bisu boobu ma may bëgg nettali. Ma ko: "Mbàkke de, ñoo ngi nett soo leen Ndar wa." Mu ne: "Eh, xanaa loolu de, xanaa boobu xaleel nga, gone nga." Demee ci Moustapha Sy may toog, maa moom ñu àndoon na la ko nettali. Ndeysaan sëñ Moustapha daal di muñ, xool ma, mu ñëw toog. Sëñ Sall moom it di déglu. Moussa Amadou Gueye, loolu yéeme na de. Ñu daal fii la jógee gont dem Ndar. Ba neegee Ndar dara kër El Hadj Modou Diop moo xam ne bokk na ci ñi jëkk jéglu sëñ Saliou Mbacké. Ba dafa defee ay fan ba dox suñ itte yépp nag, waaj nag gont di ñibbi Ndar, di ñibbi Touba. Ba nu ñëwee ba génn Ndar, foofu ñuy wax xuma guy séddale, benn oto, benn gendarme gaare ci taxaw ca feggu garab ga, daal di yëkkati loxoom. Chauffeur bi roite boobu, sëñ Sall mi ci kanam, man maa ci gannaaw. Mu daal di wàcc, ma ko demal laajte lan la. Bi may dem yóbbaale kayit yi nag, kayit oto bi. Nee na bi may demee ba taxaw moom, maa leen seen ñu waxtaan, ñu wax a wax a wax ba xam naa ni ñu wax dëpp, chauffeur bi dëpp di ñëw, jéggaat tali bi ñëw ci man. Ma ko: "Waa ba jàmm la?" Mu ne ma: "Gendarme ba nee na suñu kayit dafa may gàllankoor, du mën a jàll." Ma ko: "Gàllankoor? Jox ma kayit yi ma jëm ma seetu ko." Sëñ Saliou waxul dara, muy téye kurusam rek. Ne ma téye kayit yi, jéggi tali bi, fekk gendarme ba. Ba ma ñëwee nuyu ko, ma ko: "Waa sëñ bi, loo wax ci suñu kayit yi?" Mun ma: "Kayit yi kat am na jafe-jafe, xam naa du mën a am na jafe-jafe daal." Ba ma ko du mën jàll, mu ne: "Ah, dana jafe de." Ma ko: "Yow dimbali nu, ñu dina ñëw Ndar rek, dañuy ñibbi Tuubaa nii, xanaa xuma keetu ci oto ba rek suñ fal rek, suñ fal la." Mu ne: "Ah, dana jafe de." Ma daal di mer tëpp ñëw ci sëriñ bi di ko wax. Sëñ Sall ubbi bunt bi, boot ay loxo, dëpp di dox Ndar moom, di dëpp di ñëw Ndar. Ma jaaxle, oto baa ngi fi mii dem. Ma dab ko, dab ko, dab ko, mënuma ko dab. Benn car rapide romb ma, ma ko dabal ma góor gee di dem. Nee na ma ñëw bi tim sëñ bi ne ko: "Mbàkke, fii nga Ndar sore na, dëggu ci oto bi dem." Sëñ bi ne: "Bàyyi ma dox rek." Nee na maa moom noonu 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 ba ñëw bi tiim ko El Hadj Modou Diop. Bi mu génnee moom dafa yuuxu daan ci tëli bi, ndax loolu mosu gis lu mel nii. Ba duggee ci biir, sëñ Saliou moom gaawantu du ci benn nekk tëju. Ma toog man nag di xoole rek, nit ñi di ñëw, ñii di yuuxu fii, man xawma lan la. Nee ñu toog ba sama xel dal nag. Nee na gendarme yi seen kilifa yi ñëw.
Di laaj sëñ ma ne sëñ bi de mi ngi ci biir de. Ñu wax wax ma leen ah mi ngi ci biir de, ñu daal dem. Nee na waa mairie bi ñëw fa. Nee na kilifa Ndar yëpp ñoom ñoo ngi ci biir, ñoom ak waa Ndar yëpp toog ci biir. Xam naa sama baay ji ma ne ñëw ci gannaaw toog foofu. Nee ñu toog a toog a toog ba jàgg sëñ Fall ci boppam woote na fa ba yónnee ndaw foofu. Waaye nag ci boori min mi nag sëñ Saliou woo ma nag ne ma coole ba dakk na. Ma ko dakk na lay dakk Mbàkke ak yomb yi kiy def nii. Mais sëñ Saliou ne ma man de leen rek moom ci jaaxal. Bii detaar ñëw Ndar, sama mag ja soxna Faat Ja dafa yónni sama kër ñaari ndaw, fekkuma fa. Ba ma ñëwee seetu ko, mun ma fa nekkoon? Ma ko maa ngi woon fii ci tóokóor gede gi. Mun ma loo fa doon def? Ma ko dama doon doxante rek. Mun koo fa nekkaloon? Ma ko maa fa nekk. Mun bis ne tey bàyyi dox yow kenn ci mbedd wala du ànd ak kenn. Beneen bi itam soxna Faat Ja dafa ma waxoon ni ma ak lu ñu yàgg-yàgg Ndar ni ñibbi si Ndar démb, waaye lii loolu dañ na. Ma ne ko ah kon nag gendarme ba nangam nangam nangam. Sëñ bi ne ma ëpp naa def, jéggal ko rek. Maa ko jéggal, xanaa yaa koy jéggal, waaye mu duma ko jéggal. Ne ñu fanaan ci jàmm, ci suba sa ñu gunge nu, ñu ànd noonu bu génn Ndar. Ba ñu ñëwee ba Tuubaa rek fekk sëñ Fall moom may ma xaar ndindi. Ba ma demee seetu ko, mu ne ma waaw lii la li mu demee waay. Ma ko Mbàkke de ma sax nee naa gendarme bi kii rek sëñ Fallu la. Mu ne xanaa xamul jëmu jooju waay. Nee na mu ne ma nag jamono yooyu gendarme bi biñ ko daanee mu ñëw Touba, ñëw ci sëñ Saliou ni ko man mii maa defoon njuumte googu, Mbàkke maa ngi jégalu di tuub. Sëñ bi ne man de keroog laa bàyyi lépp, waaye kama àndal la moom dafa jàpp, xanaa yóbbu këram. Ñu ni ko sama kër, ma ko man la may def def naa ko noppi. Loolu daal sëñ Saliou si mii, sëñ Moustapha si, dama juum, sëñ Moustapha si mii moo ko nattali ci làmmiñam, du suñu baay bu baax, ku tedd, ku rafet xol. Yàlla ko Yàlla fayal na ko. La ma leen li ma ci yokk nag, dégg naa ñu ni keroog sëñ Saliou bi mu ñëwee Ndar ci guddi gi, bi ñu doxee ba ñëw, ku ne Moustapha Ndiaye Saliou dem na moom ci guddi gi wuti oto bu bees peq indi ko Ndar. Sëñ Saliou xam naa ci lay dugg, wax na Moustapha Sy, sëñ Moustapha Sy dama ko fàtte net di wax doomu gendarme ba tam bi naa bi ma amee doom sëñ Saliou ko tuddee. Kon nag addi Sëriñ Saliou Mbacké, yal na Yàlla fay ñii. Sëñ Moustapha Sy wax naa leen ko, sunu wàllëre la, sunu baay la, ay doom ñoo ngi fii, ay njabootam ñoo ngi fii, ñu baax ngi fii. Yàlla na Yàlla defal jàmm ak sutura ci barke sëñ Saliou. Yàlla defal nu jàmm ñu ñëpp. Nawet bii ñu jëm, Yàlla may ndox mu barkeel te bari te lewet lool nag. Yàlla defal nu jàmm. Yàlla taxawu waa Palestine àllegal ni Israël mii sonal nit ñi rek. Suñu réew mii Yàlla def fi jàmm ak sutura ay xéewal. Tabaski bii ñu jub si, Yàlla ci dugg jàmm bi simla su muram jàpp ni ñëpp xar tabaski barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, baal ma àq nag. Xam naa si Moustapha Si dama ko netti woon, xam naa fàtte nag, waaye moom sama wëllëre daal. Jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.